Dal leen ak jàmm. Coow toppatiwaat kii di professeur Iba Der Thiam. Waaw, bu BTI journaux yi du am lu ko neex. Waaw, du am lu ko neex, ndaxte am na beneen confrérie boo xamante ni jot na wax ci histoire générale du Sénégal. Ñu laaj sama naataango yi, ñan ñoo wax ci loolu? Xanaa Touba. Touba moo desoon ci yëf yi gannaaw ñaseen yi, gannaaw njegéen yi. Tey jii Touba moo jël parole ne yow Iba Der Thiam, lu nga wax ci Cheikh Ahmad Bamba d'accord ci. Waaw, lu nga bind noonu yow yaa xam loo bind. Sa liggéey boobu reconnaître ñu ko, jaarul yoon, santul Yàlla, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Kii di journal Les Échos ne ma nettali leen nag lan moo metti kii di waa Touba. Lu leen metti mooy benn passage boo xamante ni wax na ci Serigne Mame Mor Anta Sali, waajur bu góor Serigne Touba. Livre bi dafa ne Serigne Mame Mor Anta Sali daanaka amuloon temps bay jàngale diina wala jàngale sharia islam. Kon amuloon temps boobu. Moo tax Touba dafa jàpp ni loolu ku wax li nu mel xamul lu mu wax. Beneen passage bi métti Touba mooy que Serigne Touba da doon jàngale islam bu jaar yoon, islam bu saint, balaa kii di Mame Cheikh Ibrahima Fall di ñëw. Ñoom dañoo jàpp ni wax jooju am na lu mu wundu, du wax kese. Am na loo xamante ni ñoom waa histoire générale du Sénégal am na lu ñu ci bëgg a expliquer. Ñoom noonu lañ koy interpréter waa Touba. Moo tax ñu ne wax jooju day yee fitna. Moo tax ñu jàpp ni ñoom foog kii di professeur Iba Der Thiam ak gaayam yi ñu sol seen dàll dem ci famille confrérique yi, su ko defee ñooñu jàngal leen seen histoire. Bu ñu ko deful, ñoom nuñ ko reconnaître benn yoon. Naka noonu itam nee nañ ni bu fekkee ni kii di professeur Iba Der Thiam deful lu ni mel, ñoom xam nañ li ñuy def, dañuy woo taalibe yëpp, su ko defee ñu wax leen lu xew, comme ni ko Serigne Abdoul Ahad defoon ci jamonoom. Moom nekkoon na xalif Serigne Touba. Naataango bii di Vox Populi ne ah, histoire générale du Sénégal daanaka kenn xamatul nu mel. Bu fekkee ni ku nekk daa bëgg ñu bindal ko histoire nu mu ko bëggee, daanaka du ñu am histoire générale du Sénégal. Moo kenn xamul lii lan la. Loolu tax il faut ñu am démarche inclusive, ñëpp waxtaan, ñu xool su ko defee lan la ñuy bindee histoire bi, ñëpp d'accord ci, su ko defee ñu mën a am suñu histoire bopp. Waaye nag fu mu toll nii, yëf yi nu mel nii, daanaka histoire générale du Sénégal amagul. Inauguration mosquée Massalikul Jinaan yàggatul, le 27 septembre lay am. Sama naataango bi di journal L'As ne ah, Abdoulaye Wade dina dem ci inauguration mosquée boobule. Waaw, dina fa dem te dañ koy dérouler tapis rouge, daanaka invité d'honneur lay nekk. Sama naataango yokk ni xalif général des Mourides moom itam dina ñëw ci inauguration boobu. Moom sa suba incha Allah ci dimanche bi dina yegg ci Dakar, mu préparé kon cérémonie boobule. Sama naataango bii di Vox Populi ne waaw, kii di Serigne Mountakha dina ñëw, moom ak Abdoulaye Wade, naka noonu itam Macky Sall. Ñoom ñooy jullundoo jour boobu inauguré mosquée Massalikul Jinaan. Kii di Adama Gaye génn na prison. Waaw, journaliste bi ñu nekkoon prison gannaaw bi ñu jàppee ni dafa offensé chef de l'État ki di président Macky Sall, génne nañ ko prison démb, mu am liberté provisoire. Waaw, loolu la am. Waaye nag bi mu génnee prison, moom ci taxi dafa taxaw waxtaan ak journaliste yi. Sama naataango yi ku nekk jël micro tendre ko. Moom bi muy jëlee parole, moom Adama Gaye nee na waaw, ki di président Macky Sall daf ma yóbbu prison ngir humilier ma. Mu wax waa L'Observateur loolu la. Ñu laaj sama naataango naka la ko bëggoon humilier. Mu ne waaw, xanaa yéen gisu leen ci chambre numéro 1 la ma yóbbu, yóbbu ma foo xamante ni bandi foofu lañ nekk, reykat nit, drogué, ay dof, ñoom ci chambre boobu lañ nekk. Loolu lañ bëggoon dàmb sama moxal. Man Adama Gaye, never mind. Te ku nekk xam na man du yii moo may tiital. Moo tax sama naataango ne ah, kii di Adama Gaye génn na, waaye ba léegi nii amul làmmiñam ci poche. Ñu wax ci football. Daanaka match amical Sénégal Brésil le 10 octobre lay am. Naka noonu itam Brésil dina jouer contre Nigéria le 13 octobre. Waaye nag sama naataango ne ah, waa Brésil jàpp nañ au sérieux match boobu, ndaxte boo xoolee seen entraîneur moom dafa sélectionné meilleur yëpp, su ko defee ñu mën a jongante ak suñu gaynde yi. Waaye nag ci Brésil am na ñoo xamante dañoo ñàkkal fayda Sénégal ak Nigéria. Ñoom dañoo jàpp ni mënoon nañ wuti ay match amical yu gën a am doole yooyu, yu gën a am doole équipe africaine yooyu, même bu fekkee ni Sénégal ak Nigéria bokk nañ ci équipe africaine yu gën a mag. Sama naataango ne ah, nu mënta mel, Sénégal dina ci am 200 millions de francs CFA. Fédération sénégalaise de football bu ñu joué kon dina ci gagné loolu. Naka noonu itam kii di Abdoulaye Diaw ne ah, match boobu dina yokk Sénégal de, ndaxte dañuy jàpp ni Sénégal joué na ak Brésil, te Brésil du équipe boo xamante ni équipe bu ndaw, équipe bu mag la, bokk na ci équipe yu gën a mag ci adduna bi, kon dina yokk prestige. Ñu jeexal ak éliminatoire CHAN 2020. Sénégal Guinée dinañ laale incha Allah tey jii ci CHAN 2020 bi. Lion du Sénégal ah, nañ def attention de, ndaxte boo xoolee bu baax ñoom ak waa Guinée, ci lu bëri waa Guinée ñooy gagné. Kon war nañ def lépp su ko defee ñu mën a vaincre lu ñuy woowee le signe guinéen. Fédération sénégalaise de football, journal Record ne nee na ku nekk dina ko jox lu ëpp 12 millions bu fekkee ni jot nañ qualifié wu. Jërë nga jëf.
Pour plus.